Jikko yu rafet yi nga xam ni l'islam gërëm na ko ci nit, ci kilifa, rawatina ci kilifa, man amul benn bu ma ci Macky Sall. Benn moom ku ko gis nag nga wax ma ko.
Ah bon?
Donc gisuma ko.
Loolu oustaz, loolu kilifa gi wax fort.
Bariwuma xam-xam.
Loolu nag la sëñ bi ëpp na.
Maa ko wax di.
Ah?
Ku ko xam na ma ko wax.
Nga ne benn qualité bu ñuy gis ci musulman
bu l'islam gërëm ci nit, rawatina ci njiit.
Nekkul ci président Macky Sall.
Gisuma ko man.
Est-ce que Oustaz, loolu de
Ku ko xam na ma ko wax. Donc kooku boo ko defee ba pare ñëw réew mi nga war a tëddee njaaxaanaay li ñuy xaar ci kilifa tam, nga séddale réew mi ñaari cër bii, yaag say bokk, yaag sa parti, lu leen neex def, dara du leen sa fekk. Lii mooy fi nga xam ne mooy wa ñi amul day fañ dëkk. Man ca laa bokk. Damay yomba tëj, loo def ñu jàpp la, ñii lu leen neex def.
Nga ne yow da nga yomb tëj.
Bon, parce que Kumba amul ndey ci kër waa kër Kumba amul ndey yi laa bokk.
Lu tax?
Pour mu gaaw, parce que mbir yi kiiwul, dama leen di wax rek ne ji nga bu nu nekkoon réew moo xam ne bii li ñu tuddee démocratie lan ak ay député yu xam seen bopp ak yoon wu jub woo xam ne bii ñoo moom seen bopp ak xeet woo xam ne bii ñu xeet woo xam ne ñu xam seen bopp la ñu xam-xàmmee, doon na metti loolu, Maodo. Parce que ji nga ñi wër président de la République, li tax ñu baree bari weddi ko, loolu ci la, loolu lu mat a wax la. Danaa dégg gars yi di reta ci loo xam ni li tax ñu bari weddi ko, xam nga li tubaab naan impunité, c'est-à-dire nit ñoo xam ne lu leen neex def te dara du leen ca fekk. Moom ci boppam, kilifa gu toll ni président de nga ni man bu ma foofu loon sama conc teg ko ci dossier yu bari bari, ñu bari dinañ dem kaso. Moo ko wax.
Waaw, mais léegi est-ce que foofu man mënuma la fee laaj benn laaj? Li nga wax ne jikko yu bari yi nga xam ne yow islam gërëm na ko, amu ci benn boo xam ne bii gis nga ko ci président Macky Sall. Pourtant Macky Sall wax nañ ne comme li nga wax léegi nii, ku mën a muñale la, ku mën a jéggale la, parce que yooyu bu ci tegul woon lànkam mën nañ leen yóbbu ci kaso bi. Am nañu wax ne tamit borom xol bu baax la, parce que tamit président léeg-léeg mu jëlale loo xam ne tey mënoon na agir, léeg-léeg tam mu jéggale. Loolu ay jikko yu baax la. Loolu tam yaakaar naa ne au moins président de la République Macky Sall am na jikko yoo xam ni xëy na l'islam gërëm na ko en ce sens là.
Maodo, ni ma la xamee, xam naa ne loolu ngay wax du loo xalaat, da nga bëgg a laaj lu Déglu rek, waaw, daan la tontu.
Ah déet. Ah wala même.
Waaw, l'islam.
Nicolas.
Waaw.
Buñ juree jàmm dégg.
Déglu, déglu rek.
Macha Allah.
L'islam gërëm na ñu fab la, wóolu la, takkal la ndom, jox la sa sunu kàddu gépp ak sunu yaakaar, ñu wékk la ko, fab sunu ñaq, sunu alal jépp jox la, ay nit di ko saax-saaxee, te booba ay nit a nga dee ki xiif, amuñu école, amuñu nangam, amu lu ñëpp bokk. Lu mat ñaar wala ñett wala 10 féetewoo ko, bàyyi ña ca des, mu ne da leen di baal. Loola mbaax la. Te damay àggale. Ba mu ko waxee dafa indi coow, mu ne déedéet, waxuma ñëpp, si njëli rek laa wax, parce que man mënumaa tëj mag ak rakk. Waaw, mas ngaa gis lii? D'abord, est-ce que mooy tëj? Ensuite, mag ak rakk bu ñuy sàcc nag, loolu leen jàpp. Loolu ku ñeme loolu kay du.
Xëy na pour bëgg jàmm, stabilité du pays, comme kilifa la, mu ne bon, lii su ma ko defee mën na indi ay kii, naa fab sama yërmande def ci. Bon, là aussi mën nañ ko nangul njiitu réew mi quand même.
Yërmande ja nag day bëgg a yaatu, parce que OFNAC gii mu teg ne nu woon bu ma ñëwee danaa xeex ger, bu ma newul dana fi jógee, danaa ko delloo gannaaw bu baax a baax. Ñëw teg OFNAC, nit ñi yaakaar lool. Teg fa as ndaw su am xam-xam, su xam boppam, su am fulla ak fayda ci boppam.
Ngom waay.
Nan OFNAC amuñu jot waxe ko fi, waaye lo OFNAC ba mu daataan dem fam na lu mat juróom-ñetti dossier teg ko ci table procureur. Parce que yoon dafa ne bu fekkente ni bii am na ku ne kër gee may liggéeyee am na lu fa xew, nangam nangam nangam, joxe firnde. Ba mu yónnee fay nit ba loola dëgg, dañuy def ab dossier yóbbu ko teg ko ci table procureur. Te ba mu ko daataan dàq, teg na fa juróom-ñett yoo xam ni ak ñett yu mu doon yóbbu, kee ñëw wutu ko yóbbu ko, muy 11. Tey 35 ci dossier ñoo xam dañ leen duut baaraam bu méttee méttee méttee, ña ngay nelaw ca table procureur, kenn laalu ca benn. Te gis nga Maodo, li ma ci xam, rapport am rapport yoo xam da ngay ñu naan Inspection générale d'État nee na mi ngi laaj nañu topp Maodo, naa wax Mody Niang, nañu topp Mody Niang parce que jàpp nañ ni luubal na ci fii mu nekk lu mat fa 10 milliards. Wax ko ci ma Samba, wax ko ci ma Demba. Xam nga inspection du ñu caaxaan. Loola la fa nekk ci table pour président bi, kenn xamul nu mu toll.
Yow, pour yow loolu nga tudd impunité.
Mais impunité ba mu ñëwee ba tey, yaa fi mis confi kii ku dul Khalifa Sall kan la fi jàpp? Te dama ne li ñu toppi Khalifa, xaw ma def na, xaw ma defut, waaye même bu defee li mu def, man dama naan dama koy yemalee ganaar. Am na ñu def lu toll ni ñey di fukk ay fukk fukk yu ko wër, mu teg ci baram te waxu ci dara.
Maanaam warta yem ci Khalifa Sall.